Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Baye Pla mu nekkoon na sama coach ba ma nekkee minime ba cadet. Si moom laa nekkoon, jóge fa soog a dem Bawol Centre ak sama frère yu ma àndal tey. Ñoom ñëpp, yaakaar naa lii kay kon contentement la ci am, ndax suñ ko defee dañ ko def fu ñu ko war a def. Te tamit seetlu nañu aussi football lu Diourbel dafa xaw a sooxe, te lenn waralu ko lu dul manque de moyen. Loolu kese la, ndax soo xoolee Diourbel, y a de grands talents qui sont ici à Diourbel, mais lan moo ñu manqué? C'est quoi le problème? Problème d'accompagnement, loolu rek la. Te am nañu autorité yu fi nekk, am nañ ko, mën nañ ko, war nañ ko mën def. Sànq rek mu ngi koy wax ne war nañu jot subvention maire yi. Est-ce que yéen a ngi koy jot? Loolu dafa nekk loo xam ne dafa football dafa nekk secteur boo xam ne dañ ci war a investir, surtout Sénégal. Si loolu nag, ñun, le Mouvement régional des jeunes pour le développement de Diourbel, en collaboration avec la coalition Sénégal d'abord Win to Win, ñu amoon initiative bi tey ne kat pourquoi pas ñu jàppale suñu rakk yi nga xam ne tey ñu ngi biir Diourbel di pratiquer football. Ne yaakaar naa tey chance bi ñu am ñun, buñ ci tollee amuñu ko woon, amuñu ñuy jàppale. Kon tey loolu rek moo waraloon tey suñu teewaay fii tey ngir ñu ñëw mën leen accompagner, di leen tendre la main nag, di leen wax ni ñun ñu ngi fi. Te comme acteur de développement, incha Allah, lépp lu nga xam ne soxla ngeen ko, ah, du leen wax de lépp dinañ ko matal, waaye incha Allah lépp lu nga xam ne mën nañ ko, incha Allah dinañ ko ci def, rien que pour vous soutenir. Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci, jërëjëf, kontaan nañ lool. Salaamaaleykum les encadreurs. Man la Pape Mar Camara, di président CODEF bu Diourbel. Tey dama ñëw tey ak suñuy mbokki encadreur, suñuy xaritu encadreur. Tey ñëw am aussi waxtaan bu ñu war a waxtaan, du yàgg nag, ak tey ji ay jeunes yoo xam ne dëkk Diourbel, di Omar Ogo Sow. Ñëpp xam ko Diourbel, ñun ñu xam ko ci milieu sportif bii ñu dund, parce que li ñuy wax dafa dund fii Diourbel, dund sport, di football Diourbel, vraiment défendre couleur équipe Diourbel yëpp. Ñu xam ko ba pare, xam aussi waajuram bu góor di Assane Sow, doon arbitre bu mag a mag Diourbel. Foog naa ñun ñii ñëpp jaar nañ ci loxoom, mu arbitré ñu, mu tette ñu, jaar ñu. Donc tey jii suñu ñëwee ba gis doomam sportif di yëngatu ci mouvement pour le développement de Diourbel, ànd ak aussi ñi mu àndal, ay ñoom Samoul Faye, ñi ñëpp ñun xam nañ leen, sport lañ leen xamee. Man comme commencé xam ci sport terrain laa la xamee, ak Idrissa Diagne ak Mouhamed Diop. Donc ñun tey jii mën nañu suñu gan yi ñëw tey fee seet suñu fii. Ñoom ñëw nañ fi ñu bokk, ñëw nañ seen kër, parce que ñoom si lii lañ bokk, si lii lañ xam, si lii lañ dund. Ñii ñëpp c'est des grands sportifs, ñu xam leen, encadré leen Diourbel. Ñoom ñëpp ñu nekkoon si école de football yi. Donc tey suñu jógee ànd ak seen président, mu ñëw ni dañu bëgg a jàppale école de football yi. Donc loolu ñun mënuñu lu dul rafetlu ko. Jour ba ko encadreur yi déggee, ku si nekk ñëpp a ko rafetlu, parce que dañ naan tey jii ñii xale yi ñëw fii tey, ñëw nañ li ñuy wax à l'heure, ñëw nañ jàpp si li ñu war a jàpp. Lii moom, lii ñoom ñoo ko njëkk a sol. Xale yi toog seen ginnaaw tey, lii ñuy teg fii, foog naa ñoom ñii ku si nekk ñoo leen ko njëkk a sol, ñoo leen njëkk a football. Donc ñëw nañ daal fi ñu war a ñëwee. Donc ñun, man Pape Mar, au nom de encadreur yëpp ak sama suñu président COREF mi ngi toog si kaw marque, ñun daal ñu ngi si am mbégte bu rëy a rëy ak contentement bu rëy a rëy tey jii si lii Ardo def école kii. C'est une première, parce que waxtaan nañ si, mu ne ma lii aussi lu mu njëkk a def la, yeneen yaa ngi si kanam. Tey jii ñun ñu ngi fi, dañuy organiser suñu championnat. Gis ngeen tey dañu amoon championnat, tey dañu amoon suñu toise yi ñuy def, toise xale yi, homologué seen licence yi pour dès la semaine prochaine. Dans 2 semaines ñu mën a commencer suñu championnat. Donc lii dinañu yombal li ma wax, dina yombal suñu liggéey, parce que école de football, ñëpp xam nañu soo ko dimbalee les matériels rek, dimbale nga ko, parce que yor école de football Diourbel wala ko na bu metti na lool. Encadré xam nañ ci dara. Kooku je le dis, occasion la moo waxaale ko aussi, amul kenn benn ku ñuy jàppale fii Diourbel si xale yi, si école de football yi. Encadré yëpp ñoo gis nii, ñoom ñëpp, kenn du ma si bàyyi. Lu ma su fekkee li ma wax amul, ñu wax encadré bu si nekk fii, ballon yaa jënd sa bopp, dossard yaa jëndal sa bopp, lépp yaa koy defal sa bopp. Donc suñu gisee tey ku bëgg a ñëw di jàppale école de football yi, ñun loolu dañu naan yow dañ lay boole si yow, parce que tey jii lii mu def Am na autorité yu mag a mag nekk si dëkk bi yoo xam ne aussi waroon na leen, seen cër la woon, parce que ñun dañu bokk si lii, dañu war a am ay subvention li ñuy wax compétence transférée. Dañ mairie dañu war a subventionné, conseil war a subventionné. Mais donc ñun tey suñu amee lii, gis un jeune footballeur, un jeune Diourbel bu ñu ko defal loolu, du ñu mënul lu dul ñu remercier ko, di ko ñaanal tamit mouvement bi ak liggéey bii mu teg tànkam ak fi mu jëm, Yàlla ko ko Yàlla yeggaleel lépp. Moo xam lu mu bëgg si liggéey bi ak si mouvement bi, Yàlla na ko ko Yàlla yeggaleel, Yàlla yóbbu ko fu sore sori. Et je sais que tey jii su amee leneen dina ko indiwaat fii, parce que mooy li ma wax, sportif la. Xam nga sport soo ko dundee rek, mi meloon tey sama copain bi Samson taxaw, Yàlla may ko li fii la koy indi. Donc loolu daal dañ ko siy sant, di ko gërëm moom tamit, di gërëm vraiment sama mbokki encadreur yëpp, les jeunes là, xale yi, mag ñeeg ñëpp ñu siy jàpp, parce que gis ngeen heure bi ngeen ñu fekk fii, terrain bi métti na, naaj bi tàng na, mais gis nga 8 heures gars yaa ngi fii si école de football yi, ñu ngi si xale yi di encadré, di si waslu ak. Yaakaar naa ni léegi aussi, parce que ñëpp xam nañu léegi encadrement xale moom, école de football léegi nga koy defar pour mën a am li nga bëgg si moom. Waaw, gis nañu at yii passé suñu équipe bu Diourbel yi aussi performance yi def. Cela veut dire que aussi Diourbel, les encadreurs aussi am na jéego bu ñuy def, am na liggéey léegi bu am solo bu gars yi di def. Loolu daal tey jii moo ñu dimbale ba tey ñu commencé di am yenn résultats yi nànk-nànk, di ñaan Yàlla aussi mu résultats yi jëm kanam. Pour terminer daal, une fois encore dañuy gërëm Ogo, di gërëm ay collaborateurs am, di gërëm aussi leader am Pape Thiam, di ko gërëm, parce que aussi moom tamit xelam yëpp ak bëgg-bëggam yëpp mooy dimbale jeune Diourbel. Donc loolu man xam naa ko si moom aussi. Mooy li ñuy wax li c'est une première, dañuy ñaan Yàlla daal yeneen topp si te muy mu jig leen, jig ñu ñun ñëpp, jig encadreur yëpp aussi, jig foofu football Diourbel yëpp.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.